Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf sëñ Maysa Mbaye Géwal, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax, di nuyu internet yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, di bég encore une fois di wax ni Diagne, ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax, di waajal li nga xam ni moom mooy plateau spéciaux yi, astafurlah, plateau spécial yi. Di la nuyu Ndiaye, na ngeen def ak coono yi.
Kan la borom koy nuyu?
Yow Ndiaye.
Émission spéciaux yi, borom émission spéciaux yi. Ay ca kon Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci émission bu spéciale bi.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu waa Sénégal, di nuyu Lamine Samba. Lamine sama mag la te gars yi duñu boole lu tax réseaux sociaux di ma jaxaseeg moom. Lamine sama mag la te yàgg nañu, nit ku baax la.
Mais lu neex a ngi noonu.
Waaw, tubaarkàlla.
Mais gis nga Diagne, mbaaxug Lamine.
Waaw.
Man maa ko mën a seede.
Gis nga li émission bi di jax-jax, li plateau bi di perturbé perturbé, tekki na ñaari montre may ko géwél pour calmer leen.
C'est ça.
Parce que dañu leen woowoon ñoom pour nu ñëw, ku sa mbër dugg nga tuusal ko, après nga bàyyi ñu ñu doxal. Ñoom ñaar ñu ñëw ci biir face face bi.
Di xëccoo.
Di xëccoo.
Loolu moo am.
Ils n'ont pas compris l'idée de pourquoi ñu indi leen si plateau bi. Il faut que tam ñiy ànd ak mbër yi ñu professionnel tuuti. Suñu la indee, indi sa mbër, Sénégal di la seetaan, c'est pour sa mbër si dugg nga tuusal ko. Soo ko tuusalee nga arrêté, bu keneen di tëgg nga déglu. Boo paree moom yow nga tëgg, moom mu déglu. Il faut que nit ñi ñu xam ni dañuy def événementiel ci télé. Il faut que les gens comprennent que ni il faut ñu professionnel.
Effectivement.
Te léegi waa ji intérieur dafa wax minuit pile.
Mais yëpp arrêté.
Dañu arrêté yëf. Gis nga bu ma ñëwee ci salle bi, policier bi loolu la ma njëkk a wax: il est 21 heures, fexeel ba minuit moins 5 na ngeen pare.
Ngeen tàggatoo.
Te xam nga policiers yi dañoo gaaw ci takk ay mono ak affaire yooyu noonu.
Dëgg la de. Dëgg la.
Moo tax may wax gars yi nañ leen dem, parce que da lay arrêté, ngay fa nekk di layam layam, ñun la kirtim. Nga fanaan ci kaso ba, yooyu xaw laa rey. Te boo tàmmee climatiseur yi ak cuuraay yeeg yooyu, doo mun dem foofu, arrangé wu ma.
Diagne.
Waaw.
Li nga wax am na solo. Sama Lamine Samba ma jàpp ci loxo, fekk ma Sud FM banlieue, jàpp ma ci loxo, yóbbu ma Oxygène.
Sa digganteeg Yàlla.
Billaay.
Wallaay.
Yàgg na baax de.
Ma nekk un jeune étudiant.
Wallaay.
Égaré, éparpillé, désemparé.
Wallaay. Sant Yàlla.
Moo tax Mbaaxu Lamine moom.
Wallaay.
Yàlla na ko Yàlla may fan bu gudd rek.
Amiin.
Ñu nuy partenaires yi.
Acca.
Ñu ngi leen di sant bu baax, Ababacar. Ñoom partenaires yi ñu bëri dañ may wax ne ma booy waxati numéro téléphone bu Dragon dee ci taxaw, ndax dañ koy bëgg a jël ne fi mu nekk nii dañoo dëkk ki yoo xam nga bu nawet amee ndox bari, coupure courant bëgg cee topp, mooy yooyu moom porte ouverte la pour yooyu. Léegi nag nit ñi dañuy soxla fu ñu mën a amee cuuraayu bant boo xam ne bu ñu ko taalee mu ray leen yooyu ba noppi bàyyi leen xet gu neex, du soxla ñu koy taal ba pare di wutiwaat cuuraay. Loolu mooy cuuraayu bant bi nga xamante ne ji moo di Dragon. Képp koo xam ne ay yoo daf laa sonal, demal ci marché bi laajteel cuuraayu bant Dragon, sa xol dina sedd. Bu dee sa yaram day metti, wutil frotté Dragon. Bu dee da ngaa dëkk foo xam ne ay mbóot dañ la sonal, ay jinax, bon pas jinax, ay mbóot, ay weñ ba ci ay yoo, da ngay wuti insecticide mu di pompe bi nga xamante ne ji moo di pompe Dragon. Am na ci marché yi. Bu leen neexee mën ngeen dem jardin bu waagu ñaay. Bu leen neexee également mën ngeen a toog fi ngeen toog woote ci 77 276 93 14, 77 513 69 61 wala 78 149 65 33. Ñu wax waa Sénégal, rawatina parents d'élèves yi, élèves yi, borom école yi, ci ne Optique Vision Plus Sénégal dafa ñëw ngir nekk ci seen wet, jàppale leen ci ubbite école yi nga xamante ne ji élèves yi dañuy soxla ay lunettes, jàngalekat yi di soxla ay lunettes. Optique Vision Plus Sénégal nee na ubbil na leen ay buntam, tàllal leen ay loxom. Bu ngeen bëggee partenariat ngir école yi, ñëw leen fa. Bu fekkee nag da nga bëgg a jëndal sa doom ay lunettes, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, dinañ la wàññil njëg gi, maanaam réduction bu toll ci 30 %. Loolu Optique Vision Plus Sénégal indi ci boutique am yi nekk ci réew mi yëpp nag. Ginnaaw Optique Vision Plus Sénégal, ñu waxtaanee partenaire bu am njariñ bi nga bu am solo bi nga xam ne moo di savon créole. Damay wax ne savon créole ñett la: am na carotte, miel ba citron. C'est un savon gommant, un savon unisexe. Ngeen mën koo am ci marché bi wala bu ngeen wootee ci 33 822 99 17. Ma jeexale ak Malaysia di déodorant bu baax bi nga xamante ne ji njëriñam moom umpul kenn, rawatina ci période tàngaay bii ñu nekk. Umo vétiver wala Malaysia Fresh Care ba ci bonbon Malaysia di déodorant pour enfant. Lu ngeen ci soxla rek, bu ngeen wootee ci 77 516 93 49 di ngeen ko am, wala ngeen dugg ci marché yi, xool ñiy jaay ay produits cosmétiques ba ci parfumerie yi, ngeen laaj leen déodorant Malaysia, seen xol dina sedd, Ababacar.
Booy ci réseaux sociaux yi, Ndiaye, dañuy yàq sama àdduna. Ñu ngi def lépp au pluriel: un Lamine Samba, des Lamine Sambo, un Malal, des Malo, un Aba, des Abou. Xam nga tamit yii dinaa tiim grand Lamine naan ko un Lamine Sambo. Ay ñu doxal ci xalaas gi. Nga ni xalaas gi njëkk lu mu wax? Sàngara.
Waa Ababacar.
Ki day naan?
Déedéet, naanul de, waaye lim nekk nii metti na de. Yàlla da ko nattoo Doom buy naan. Doom joo xamante ne ji aba moom mère bii di wax nee na lu mu liggéey naane ko sàngara.
Wallaahi.
Lu mu liggéey naane ko sàngara. Fu ne dugg na fa, lu ne def na ko, fu ne jaar na fa, mais mënut a fexe ba am solution. Loolu moo ko indi ci xalaat. Dañuy changer baat bi nag. Ñu déglu.
C'est ça.
Sama problème bi ma amuloon sama borom kër mooy que ni dama fi jógee dem sëy seen kër Mbuur. Bi ma demee nag, appartement bi ñu nekkoon daf ma xamaloon que
Déedéet, du bi.
Du bi.
Déedéet. Xaaral ñu lijjanti ko, ma jox la beneen en attendant. Muy bu doy waar également, bu yéeme sax. Laata ma lay indil ci maire bi nga xamante ne ji.
Doom ji lay naan.
Waa, doom ji day naan. Kii benn xale bu jigéen la boo xamante ne ji, Ababacar, dafa jóge dëkk ba ñëw Dakar di liggéey. Gisante fekk benn waay, ñu bëggante, di doxaanante. Ba waa ji biiral ko. La cay ñuul nag mooy.
Ndiaye, xanaa bi nga xëyee te naanoo café. Ndiaye, xanaa naanoo café.
Lu ma defati.
Gars yi, delloo ko, delloo kaset bi ginnaaw tuuti.
Indi nga ko ci lu mu bëgg.
Dama wax lu waxuwul.
Mais indi nga ko ci lu mu bëgg. Damaa xam ni rek. Oh ayca.
U ne afa dëkk Ndakaaru.
Nga ne yow lu xew fi?
Xoolal, mi ngi koy déglu nii, mais bu déglee femme bi wax ba pare, ni ma ko xamee ci xol bu oyof, yaram bi dina ma reprendre. Benn xale bu jigéen la boo xam ne daa jóge dëkk ba,
Tubarkalla.
ñëw Ndakaaru di liggéey. Gis fi benn waay.
Tubarkalla.
Ñu bëggante.
Tubarkalla.
Di génn.
Tubarkalla.
Ba waa ji ëmbal ko.
Tubarkalla, tubarkalla, tubarkalla.
Léegi nag
sama ngañ am na fa defar. Tubarkalla.
Léegi nag nga ni.
Li ci doy waar mooy.
Waaw.
Waa ji daa bañ ëmb bi.
Ah. Fuite de responsabilité ngay am foofu.
Moom nag jaaxle na jaaxle goo xam ne te nee na tey moom bi muy wax ak Charnel di ko expliquer, nee na ko su ma la woowoon.
Plaisir ndeysaan.
Ana
Oh.
Mi ngi fi, moo yore 77
War ma ko indi nag ci benn RFM matin nag ñu gis ko.
Fan?
Dana ko war a xàmme, moo gën a wóor ndax mënoon na ndox bu da bëgg ñu ko piis na nga def te nekk dañuy liggéeyandoo.
Moo yore 77 157 17 wala 76 177 17.
17, waaw.
Charnel.
Bi femme bi di wax ak moom, nee na ko tey suñ la woowoon ne la wasin naa, bu mu la bett. C'est-à-dire que elle est à terme.
Kon sori na.
Trop.
La ilaha illallah.
Te waa ji bañ na.
Ba fii.
Mu nekk ca kër di fa liggéey. Nee na ëmb na ba ni mu toll nii, ba toll ci wasin.
Waaw.
Musta dem hôpital pour def visite am.
Subhanallah.
Jaañ, déglu xale bu jigéen bi.
Dama jóge woon dëkk ba nag ñëw di liggéey si. Bi ma jógee dëkk ba ñëw liggéey si fii, daje fi ak benn nit, ñu xamante, ñu nekk lu yàgg sax. Ma nekk ci sama liggéey tamit, am ci sama fulla, am ci sama fayda di liggéey. Xaw ma woon fenn nag fu ma wàcc, dama doon nekk rek di liggéey di fanaan. Sama heure dem dëkk ba bu jotee, ma dem dëkk ba, dellu si waat, continuer ci sama liggéey. Ma nekk ak xale bu góor bi, nekk ak moom ba ndogal dab ñu ci. Dul ma nag ne dama ko tey def ko, ndax dama am lu bari lu may xaar. Ma nekk responsable, regretté ko nag ba ci kanamu Yàlla. Bi ma ndogal bi jotee nag, ma woo ko, ma dem ba ci moom wax ko, mu ne ma duma ko nangu. Ma ne ko dinga ko nangu nag ndax yow la. Mu ne xalaatu ko. Ma ne xalaatuma ko nag, man tamit ma bàyyi ko. Ma woowaat ko lu yàgg, ma woowaat ko ne ko yow changé goo avis ba tey? Mu ne ma changé wu ma avis, te bu fekkee jaral na la, bu demee ba nga am ci doom, ñu def test, ñu xool ndax man maa jur doom ji. Te loolu man dawuma ci dara. Buñ ko defoon tey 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 tey, mu xam ne moom la. Léegi nag fu ma nekk nii, damay fortaatu lu ma fortaatu yóbbante ko dëkk ba. Kër jàmbur laa nekk di liggéey, di fortaatu di yóbbante dëkk ba. Depuis tout 9 mois yi dewuma ci benn yoon nag hôpital. Bi ma ci waxtaanee ak nit nag, mu ne ma loolu risque la, danger la. Te instant bii may waxee ak yow nii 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 nii, wax dëgg fa neex Yàlla, leer na ma leer ne bu dul tey di suba, bu dul tey di suba, mën naa ci am en tout moment doom, parce que li may damay sotti ndox rek, damay sotti ndox rek, di saw rek, minute bu ne ndox bi day sotteeku rek. Sonn naa ba ci kanamu Yàlla, sonn naa ba ci kanamu Yàlla. Ki may liggéeyal neexul dara, mën na ma génnee, te bu ma génnewee xaw ma fu may jëm. Moo tax Ma ko doon waxtaan ak nit, mu jox ma seen numéro ne mën naa leen woo. Ci jëmm Yàlla rek tax, ku ma ci mën a dimbale, même bu dul fu ma nekk sax, hôpital bi man moo ma gën a ñor. Maa ngi ciy sàkku ndimbal si ñëpp, ndax sama yaram bi yëpp a néewi, sama yaram bi yëpp a néewi, sama tànk yi, sama kanam bi. Xaw ma ñàkk jël garab yi la, xaw ma lu mu doon. Fu mu nekk ni sonn naa trop, te boole ci dangay liggéey, dangay fortaatu, te li ngay fortaatu junni sax doo ko ci mën a am bu baax. Boo ko ci amee nga yóbbante ko dëkk ba, ndax njabootaan nga fay xaar. Fu mu ne nii sonn naa ba ci kanamu Yàlla, di wut nag ku ma mën a dimbale rek te Yàlla rek tax, ku ma mën a dimbale rek te Yàlla tax, moom laa bëgg. Ndax instant bi may wax ak yow sonn naa, sonn naa ba ci kanamu Yàlla. Fi may waxee ak yow nii damay forcer di wax rek, waaye métit bi may yëg man rek maa ko xam ak Yàlla, man rek a ko xam ak Yàlla. Ku ma ci mën a dimbale rek. Sama patron bi ma nekkal ni déedéet, xamu ko de. Des fois moom daf may tooñ, damay naan sa biir bi dafa rëy de, mais moom dama koy ne du dara. Daf ma noon carrément mënul engagé koo xamante ne dafa ëmb, te déjà fekkoon na maa ngi kër gi di liggéey, te su ma bàyyi woon rek pour ma am beneen liggéey da doon jafe. Moo taxoon waxuma ko dara.
Xam nga dafa am ay góor yu ñàkk jom. Am na ci jigéen bu nee la yow yaa leen ëmbal, mën nga ci am xel ñaar. Am na ci yeneeni jigéen suñu nee la yow la, wutal loo daaj kees jënd xar te xam ni yow la. Ndax dañuy am yar boo xam ni bëgg rek mooy tax ñu jox la seen bopp. Sàmmuñu seen bopp ne daqaar ci marché bi ku ñëw ku ñëw ñam teen. Déedéet, dañu yem mbëggeel tax ñu jox la seen bopp, parce que xëy na wax nga leen loo xam ni yéey nga seen xel naan seeni yuur ba tëdd ba yëgg ak ñoom fenn fi. Kon da ngay am matu assumer te gore. Loolu mooy benn. Bi ci topp mooy jigéen ji dëgg la dafa def njumte, mooy fooye na boppam ba jum ci mbedd mi am doom, waaye dafa soxla ndimbal. Léegi li mu defoon ci njumte yëpp da koy teg à gauche, dimbali ko ba mu mucc si jàmm moo ak doomam, ñu soog koy yedd. Ndax ku nekk si naqar kenn du ko yedd.
Gis nga booy joxe exemple.
Waaw.
Da nga koy joxe ci exemple boo xam ne nit ki dina ko mën a dégg ci noppam. Yow kii Jaañ, man pour man, bool bi nga fekk ñu teg ko, nga ubbi bool bi, boo fekk na nga xiif wala fekk nga ami soxla, ñam ci bool bi ba sa xol sedd, da nga koy tëj, aar bool bi, sàmm ko. Parce que ba ngay xiif wala ba ngay sonn, bool bi dimbali woon na la.
Wallaay dëgg la.
Après tey jii dem jël bool bi di ko raxas ak di ko fomp ak di ko toppatoo wàññiwu la dara. Maanaam seet nit ki, jël ko yóbbu ko hôpital ak gérer ko, def ci moom la nga war a def, parce que ku ci nekk ñun am nga ay sœur. Ku ci nekk ci ñun peut-être suba di nga am doom bu Jigéen.
Bu jigéen.
Te ci situation yi kenn ñaanu ko Yàlla am doom mu ci nekk wala am sœur mu ci nekk. Donc ku ci nekk rek ci ñun da ngay sàmm ki nga xam ni moom mooy la femme quoi.
Ababacar, sam papa bi ma doon limal yi nit war a moytu, da cee boole àqu jigéen.
Dëgg la de.
Nee na man nit a ngi yàqule lu bari, li koy yàq ginnaaw dogalu sunu borom mi ngi jugee ci àqu jigéen.
Dëgg la, dëgg la de.
Moo defam deful Yàlla rek xam, mais dama ne même bu fekkoon dafa jugee ci àll ba, amul fu mu wéeru, ñëw ne ko yaa def, da cee war a jàpp ba mu sotti, ñu lijjanti li ñuy lijjanti.
jaamu ci Yàlla
Muy benn. Ñaareel ba mooy Ababacar, boo demee ci kaso yi ñuy denc jigéen ñi, ñi ngi may dégg, ñañu fa denc, du ma joxe pourcentage, mais ñu bëri ci ñoom la leen fa dugal mooy Infanticide.
infanticide.
Dëgg la de.
Am doom ba pare sàkkal ko pexe.
Te yii mën na ko indi de.
Te ñaar da ci yam, mooy ñàkk xam fu ñu jëm ak xale bi ak daw daw gàcce moo tax ñu koy def. Benn. Ñaareel ba mooy ñi leen jàpp di leen tëj, war nañoo xam ne ëmbaluñu seen bopp, mais ñoom ñooy gàddu responsabilité bi. Xam nga ne kii tey Yàllaa ko dimbale ba amee xelum Ñëw xalaas.
ñëw fii.
Ñu it ñuy am yaakaar tàllal sunu loxo ci ñi nga xamante ne ji ñi ngi koy dégg, parce que bu dee jigéen nga, xam nga li muy dund. Bu dee góor nga, am nga ndey, am nga jabar, am nga rakk bu jigéen wala mag bu jigéen. Donc xam nga li ngay dund. Mais Sénégal xëy na jëmmi jamono moom dana changer, mais réew mi tëju na tëju goo xam ne Boo fi tegee problème, situation bitim réew lay jógee.
Dëgg la.
Indi nañ fii cas yoo xam ne ñaar ñi ci intervenir, kenn ki yónnee ko 10,000, ka ci des 7000, muy 35 000. Waa bitim réew ko yónnee, alors que cas bi Sénégal la jógee.
Waaye yow, pour yow mi, man aw ma yéene dimbali kii, yéene dong la am.
Waaw.
Fi mu toll nii.
Waaw.
Yéene kese.
Waaw, mais xam nga yow, li ngay def umpul kenn. Moo fi nekk di ko lim. La nga mën yaa nga ca, mais cas bii ñu teg muy femme bii.
Ku ñu war a dimbali.
Buñ ko jugé wul, jël cas bi def ko suñ kaaw bopp. Sotoo ko.
Jugement, nañ teg jugement yi fële, nañ ko def social bu noppi.
Merci beaucoup. Li leer mooy dana am ku ko conduire mu dem hôpital. Dana am ku ko jël en charge pour su waree accoucher. Après accouchement bi aussi dana am ñu ko toppatoo. Dana am fu mu dëkk.
Dëgg la de.
Ndax bu dul loolu rek, leneen lu ci am ci yëgoon nañ ko.
Te fi mu nekk di fa liggéey, bu amee doom mënatu fa liggéey de.
Déedéet, man bu meer bu borom kër gi bu yëgee ne dafa ëmb sax, da koy bàyyi mu ne.
Non, loolu kay man fi ñu nii comme que mi ngi toll à terme.
Parce que nee na ba léegi femme bi amu ci lu ko leer, ki koy employé.
Waaw.
Amu ci lu ko leer.
Comme que mi ngi à terme moom, dañ ko war a wutal foo xam ne fi dina fa mën a nekk si jàmm, mu am surveillance, après moom assistance, ba mu mucc si jàmm ak salaam, ñu segu lijjanti fu mu dëkk ak yooyu.
Parce que fi mu ne moom weesu nañu ak moom ci bul fooyee sa bopp.
Waaw.
Ay moom weesu nañu ak moom foofu.
Weesu nañu foofu.
Li am am na, nañ ko mën a jàppale.
Nañ si woo waa mairie Ndakaaru.
Xale la, Jigéen la, ñu jàppale ko.
Nañ ci woo mairie Dakar, madame Taye. Moom moo yore service santé bi ci mairie Ndakaaru, madame Taye. Moom yi man yëg naa yu muy dimbali ay nit.
Tax ñu koy woowee Madame Taye?
Parce que madame Taye la, jëkkër mooy monsieur Taye bi nekk ci politique.
Pour man daa njool sax.
Déedéet, déedéet. Léegi moom tubaarkàlla, comme que moom am na responsabilité te ma nga ca.
Soxna Moussa Taye.
Waaw, te ma nga ca wetu Barthélemy. Nan ko ci woo waa mairie Dakar, bu ñu ko déggee, nañ ko wax mu woote ci numéro xalaas bi, nu jox ko numéro ndaw si. Lu mu ci mën dimbali, parce que mairie Dakar am nañu kii Abass Ndao. Hôpital la boo xam ne mi ngi fonctionné, ñoom ñoo ko moom. Mën nañ ko fi jël foofu, xëy na bindal ko këyit, defal ko échographie, xool ko check point balaa muy accoucher, ba noppi may ko accouchement. Après li stop, ñu xool nu ñu koy defee. Keneen ku si mën jàpp tam nga jàpp ci.
Nañ ko dimbale.
Waaw, gannaaw fondation première dame amul ci réew mi. Nanu woo waa mairie Ndakaaru ak keneen ku si mën a jàpp. Parce que tam booy woo, da ngay woo structure yi nga xam ne dañu fi ne am lu nu moomal seen bopp. Keneen ku ci mën a ñëw itam nga ñëw, mais ñii ñoom mën nañ ko dimbali.
Ki moom ku ñu war a dimbali la.
Waaw, waa mairie Dakar ñoom am nañu Abass Ndao, am nañu service social. Mun nañ ko may frais consultation, may ko hospitalisation, may ko accouchement. Bu accouché nag, keneen ku ca mën def leneen tam lu baax nga def ko ca. Ba keroog ñi am fondation ci réew mi. Dafa am ci réew mi, dafa am fondation.
Mi ngi noonu, Diagne.
Warkal.
Maa ngi la doon wax yaay ji fi ñëw.
Gis nga tam mbëri itam dinaa leen di pousse, mbëri yi mag yi ñuy def ay social. Ku ma ci jàppati dinaa la ko wax. Ni la cas bi am na, def ko, def ci sa loxo. Dugal ci benn 10,000 wala 20,000 wala ñeent fukk. Am na ñoo xam ne boo leen ko waxee dinañ ko def.
Comme ñan?
Modou Lo, Balla Gaye.
Balla dafa am Problème ak Sa Thiès mi, est-ce que dina.
Eumeu Sène. Non, loolu ça n'a rien à voir. Ça n'a Aziz Ndiaye sax mën nañ ko woo si lii.
Waaw.
Aziz Ndiaye mii ne ci réew mi.
Baye Ndiaye
ji dàq nag yow ñuy dem Tivaouane. Nañ ko woo si lii. Dinaa ci wax ak Mansour Ba bi tëgg combat Modou Lo ak Siteu. Naa ni ko am na femme bu am ay jafe-jafe, dimbali ko, nga yëkkati 20,000 wala lu ko ëpp nga may ko. Parce que dafa nekk si ay situation lii la nekkee. Nga yax ko Modou Lo, wax ko Siteu. Parce que ñoom itam dañuy fayee ko ay millions ci réew mi.
Dëgg la de.
Bu kaa yi amee dañ coo dugal seen loxo def ko te Yàlla rek tax.
Yàlla rek tax.
Ok.
Ça c'est très important.
Loolu moo am solo.
Man nag comme fi mu ne waa bitim réew laa féetewoo.
Waaw.
Ñoom it maa ngi leen di ñaan luñ ci mën rek.
Mardi am naa émission ci làmb ji. Dinaa teg jox ma lii nii.
Émission spéciale ou spéciaux?
Non, émission spéciale. Da nga may jox extrait bi mardi.
Waaw.
Ma teg ko ci. Woo benn mbër wala ñaari mbër en direct ni leen dégg ngeen lu ngeen si mën.
Léegi nga lijjanti problème bi.
Diagne, loolu neex naa dégg.
Léegi nga lijjanti problème bi.
Beneen problème ngi boo xam ne moom it ndeysaan ku ci dimbale mu jël, moom nag soxlawul xaalis.
Waaw.
Li mu soxla.
Gulu gulu.
Diagne, da ngay jóg.
Ay Diagne mooy bant say say.
Déglul maire bi.
Maa amoon jaaxle boo xam ne sama doom daal moo doon ki ma jaaxal, ndax li tax mu jaaxal ma, day jëfandikoo sàngara, day jëfandikoo alcool, te wax dëgg Yàlla affaire bi dem na ba mu ngi koy bëgg ëpp doole, ndaxte moom léegi mënatut a liggéey, amatut sax bu weer dee lu muy fayee ko di ko def ci boppam, waxuma lu muy jox ay waajuram. Moom daal lu mu am profitoo na ko def ko sàngara, naan ko balaa weer wee dee. Mu taxawuma ci lu ma ko dugalal, lu ma ko envoyé, sonal na ma, bu ma ci benn pexe. Lu mu liggéey dina ko naane, su ko naanee ba mu jeex mu wëlbati ko di ma laaj, may dugal di ko dugalal di ko dugalal, te mag laa, amatuma doole, sama doole tollootul foofa, sama man-man jeex na, sama kàttan jeex na.
Awma nag benn problème mu àdduna wala benn soxla boo xamante ne nii lu ma soxla la, ndimmal loo xam ne lu ma nit di dimbali, lu dul rek ku ma tàqaleel xale beeg sàngara. Loolu daal moom lay sàkku ndimmal ci àdduna. Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Awma benn soxla budul ku ma mën a dimbali te Yàlla tax, ma sama doom génn ci gaal gi mu nekk, nekk ci gaal ak sàngara. Maa ngi lay tàllal loxo di la sàkku ndimbal ngir dimbali ma te Yàlla tax. Sonn naa, jaaxle naa, xawma fu ma jëm. Maa ngi doon benn waajur boo xam ne xawma fu ma jëm. Sama doom ji yàq na sama àdduna. Fu mu toll mi ngi màndi, fu mu toll mi ngi màndi, guddeeg bëccëg, suba ngoon. Muy lu ma metti nag sama àdduna, doon lu ma naqari lool te awma ci benn pexe ci àdduna. Fu ne dem naa fa, lu ne def naa ko. Tey la xale bi dàq màndi. Heure bu ma su jaaxlee ba jaaxle lool, lu ne ma def ko, fu ne ma dem fa, fu ne ma dugg fa, fu ne ma génn fa, su ma ñëwee day mel ni jour boobu, bis boobu la gën a dàq màndi. Dem di leb ci banque yi, lu ne mu def ko. Dem na ba toll foo xam ne sax amatul salaire far. Bu weer dee noonu lay liggéeyee léegi, di liggéey ba weer dee sans salaire, ndax rek di dem ci banque yi di leb, di def ay pere, di dem di jëlaat nangam nangam, mandi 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 mandi, fu mu toll day mandi. Te wallaahi maa ngi doon ñaan ci Yàlla bala may génn àdduna, Yàlla na ma Yàlla suturaal ba xale bi bàyyi lii muy def ci barke Serigne Touba. Loolu rek lay ñaananteeg Yàlla. Ku ci mën dara wala ku ma mën a jàppale te Yàlla tax, ku ma mën a dimbali ba sama doom ji tàqale ko sàngara, nga dimbali ma.
Ñaari kaa ngi. Bu njëkk ba solidarité ko, solidarité moo koy régler, bii xam-xam a koy régler. Léegi nag koo xamante ne ji jàpp nga ne mën nga ci dara, baa nga xam koo gis ne mën na ci dara, nañu woo numéro téléphone xalaas mooy 77 150 17 17.
Voilà.
76 177 17.
Nga jot plaisir.
Par contre, am na xalaas bu fi jàlloon bu mel nii. Am ku volontaire ne mën na koo faj. Ndekete kooka dàq sëriñ ba dàq mandi ka fa yóbbu. Billaahi.
Kooku
Man bi daam bi bitim réew la nekk, bi ma waatee ne bañ demee bañ toogee sëriñ bi sàngara la doon xeeñ. Laa ko ne bu fa dee.
Mais est-ce que du sàngara si lay naan, mais buy jàll day nekk meew?
Loolu amul fenn, loolu amul fenn.
Kon de yàgg nan maa nax kon.
Yàgg nañ laan.
Jàllale ko ni gulu bu jàllee nekk meew.
Gulu gulu kay moom gulu gulu la rek. Gulu gulu moom gulu gulu la rek mbay.
Mosoo gis lii?
Ah, nañ ko dimbalee.
Gulu daal gulu gulu la.
Ba da nga daan jàllale buñ la waxee ñu ne la.
Déedéet, man kay musul jàll moom mais
Waaw, club 7 moom club 7 rek la.
Laa ilaaha.
Ak levier, xam nga nag am na sàngara su may gis gars yi di ko jënd, di koy jënd levier mooy bi am màggat mi yore kaan bi noonu te mu weex tàll ni.
Déet Jaañ, man xaw ma.
Boobu moom ku ko ci moytuwul.
Paa bi bu commencé nekk booy rek, yow bu yeboo bàyyi, xamal ni.
Paa bi moom ku ko boobu am kaan bi ni ñu bind ci levier, ku ko ci waa billahi ku ko ci moytuwul.
téye kaan bi Booy naan ba gis paa bi mu mel ni ku teg kaan bi commencé nekk booy.
Baax na.
Bàyyil te xam ne yaa ngi ci.
Ah ba levier de moom mën le jeune de.
Gamme universelle pousse efficace ci sëqal karaw, di ko toppatoo, di ko dundal ni ngeen ko bëggee. Ak Dragon di garabu yoo bu aay lool, mën lool ci tàggaleen ak ay yoo, di leen bàyyil xet gu neex ñu boole.